Kon ñu fas yéene wéyal téereb Minanul Baaxil Xadiim fi siirati Cheikhil Xadiim ci bunt bi jëm ci gëstu fànnuk tasawuf. Ñu toll ci njàlbeenuk sëriñ bi ak li leen yóbbu woon Saalum. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na waxoon naa la ci ginnaaw ne la boroom xam-xam bii di Momar Anta Saly mi nga xam ne mooy way juru sëriñ bu mag bi, mi ngi dëkkoon Bawal, muy boroom xam-xam boo xam ne ab xam-xamam mi ngi ko jëlee woon ci laxas dem jàngi ci daara yi nekk Njàmbur. Te Njàmbur it doonoon barab boo xam ne moo gënoon a yaatu ci Kajoor te ay jullite ko dëkke woon. Momar Anta Saly nag jàngee fa ci kenn ci sëriñi Kokki yi ku ñuy wax Masamba Anta Jóob, mu bokkoon ci boroom xam-xam yi gën a mag ni ko ay maamam nekke woon. Te néeg boobu mu bokk it doon néeg bu siiw ci xam-xam ca Kajoor ak ci Sénégal gépp, tàmbalee ko ca seen maam Maxtaar Ndumbe Jóob. Sëñ Bachir mu ne moom Maxtaar Ndumbe mii sax de taarixaloon naa ak gane àddunaam akuk dundam ci ñaari bayit yoo xam ne dama caa wax ne: fii jay xasin min hijratil muxtaari mawlidu jaddi kokkihi muxtaari wa umruhu jadan yaxullu ilma awratha xisban wa afaada xunma. Nee na maam Maxtaar Ndumbe mii de mi nga xam ne mooy maami waa Kokki, mi ngi gane àdduna ci atum 1113 ci hijriya, te ak dundam it tolloon ci 53 at yoo xam ne dund gépp waame la wuy dotti ci xam-xam, di maye naataange, di maye am koom. Sëñ Basiiru mu ne li ma gën a jàpp nag mooy Maam Mor Anta Sali mook sëriñ bu soobe mii ni jaaye sëriñ bi, xam-xamu naxu mooy grammaire moom lañ jàngee ci sëriñ Masamba Anta Jóob moomu. Ndax nee na gis naa xasida goo xam ne kenn ca ñoom ñaara ko bind di ko ca tagg ginnaaw bi mu jàngee téereb naxu boo xam ne Ibnu Buuna moo ko taalif, mu way ko ci tasxiil te mu taxañ ko ci téereb Alfiyatu Ibnu Malik. Nee na ginnaaw bi Maam Mor Anta Sali jógee Kokki nag ci la dem Saalum. Foofa it jànge na fa ca sëriñ ba fa gën a mag, muy sëriñ Mouhamadou Sall mi nga xam ne mi ngi bokkoon ci waa Bamba. Foofu it la ma gën a jàpp mooy xam-xamu tawxiid la fa jànge ak fiq ak yeneen yu dul ñoom. Nee na sëriñ Bamba Sall moomu nag doonoon na ku ñu daa melal ci wilaaya, di boroom xam-xam bu daan jëfe xam-xamam, di ndër laay lu maandu ci diine, di ko màgg fa jullit ña ak ca buur ya. Aw turam it siiw ci gox yépp. Moom nag ba mu faatoo bàyyiwu fi doom, mbokkam ya mu bokkal ndey ak baay rekk ñoo fi bàyyi ak njaboot. Nee na dëkkam booba di Bamba nag moom la ñuy askanalee sunu sëriñ bi di Cheikh Ahmadou Bamba, ngir ni mu nekke woon ku tedd ci dongom bi di Momar Anta Saly. Te tuddee sa doom ki la jàngal wala nga tuddee ko sa wayjur wala di leen askanalee ci seeni dëkk, loolu moom naka jekk ci aaday waa réew mi la bokk. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na bi Momar Anta Saly jàngee ba matal fànn yépp nag ci la samp daaraam di jàngale ak di jariñe, mujj aw turam siiw lool. Mu mel ne daa donn barkeb sëriñam yooyee ko doon jàngal. Dong yi di jóge fu ne di ñëw ci moom, diggante Saalum ak Kajoor ak Bawal ak Njàmbur, ba ci lenn sax ci doomi sëriñam yee nga xam ne moo leen jàngaloon, noonu lañ daa dikkee ci moom di sàkku xam-xam. Danaa ca tudd ku mel ni Masamba Marema Jóob mi nga xam ne doomi Masamba Anta Ceebo ma ñu la waxoon ne la moo jàngal Maam Mor Anta Sali la. Sëñ Masamba Marema mii nag mujj na di boroom xam-xamu naxu ak luxa bu mag a mag. Am na sax ay leeral yoo xam ne def na ko ci téereb Alfiyatu Ibnu Malik. Nee na Maam Mor Anta Sali nag dëkk bii di Njaakan nekk ci wetu Mbàkke Bawol fa la ëpp lum dëkk, daan fa jàngale ci ay nijaayam, te ka ca gënoon a nekk kilifa mooy seen sëriñ bu bari xam-xam ba te wattu lool te xereñ lool, di ko wegu lool, muy Ahmadu Bint Kan mi nga xam ne mook soxna Anta Sali Kan ñoo bokk ndey ak baay. Foofa la Maam Mor Anta Sali nekk ba ni Maba Jaxu Ba feeñee Saalum di woote ci diine, xeex ak yéefar yi, dàq leen ci wet gu nekk ba not leen, daldi xeex ak buuri Jolof yi ba mokkal seeni réew. Nee na loolu nag daa taxoon Maba ragal ne ceddo yi mën naa am ñu fayu ci sëriñ si ndax not gi mu leen di not. Moo tax Maba dafa daldi digal jullit ñépp, rawatina sëriñ si ak boroom xam-xam yi, ñoom ñépp ne leen ñu gàddaay dem Saalum dëkki ak moom ngir mu man leen a aar ci tooñi ceddo yi. Gàddaay googu Maba Jaxu bëggoon nag xawoon naa diis lool ci lenn ci sëriñ si, ndax daf caa am ñoo xam ne ñoom la leen gënaloon mooy ñuy dund ci jàmm akuk dal, te jàmm rekk lañ seqoon ak ceddo yi ak kóllëre. Waaye Maba it Jàpp ne moom moo nekk ci dëgg, ba ci la toxalee lu baree baree bari ci sëriñ si nekkoon ci réew mi, yóbbu leen Saalum, ba mu des ñenn ñoo xam ne xëy na ak tële rek moo leen gàllankooroon ba mënuñoo dem. Waaye teewul daan na yóbbu seen njaboot ñoom ñooñu ak seeni doom, bàyyi leen fa ñoom cundum. Loolu nag bokk na ci li ñu gën a critiquer Maba Jaxu. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na waaye Maba nag moom mënees na koo dogal ngànt ci lu bari ci ay njuumte politique ak ñàkk a teey wala ñàkk a diisoo, ndax moom kat da doon ko xër ci taxawal lislaam ak aar ko ak aar ñooñ lislaam, te ku nangu woon dëgg la, ba amoon nañu mu doyloo ci diine ñoo xam ne saa yuñ ko masaa jàjj rek dina dellu ginnaaw, waaye nag ñooñu ñu néew lañu woon. Mu ne te dégg naa ñu ne it Maba Jaxu da doon koo xam ne géejuwul woon lool ci xam-xam ak ci fiq, te taxul woon it moo xam politique. Yàlla na ko Yàlla jéggal te fay ko aw yiw ci diine ji ak ci jullit ñi, ndax yëkkati na raayaw lislaam te dundal na ko te teral na ñooñ lislaam ba dootu jaadu sax kenn di tudd ay njuumteem, ndeem am na ko sax. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na jamono yi Maba di dajale sëriñ si ngir yóbbu leen Saalum nag, ci la romb maami sëriñ bu mag bii di Maam Balla Aysa ca dëkkam ba ñuy wax Ngay Singi, muy dëkk boo xam ne ma nga nekk ca catul Saalum ak peggu Bawol. Fekk booba Maam Balla xaw naa jëm mag ba jege woon 90 at. Mu nekkoon fa ak waa këram ak ay doomam, mu doonoon ku màgg lool fi aw nitam, ñu déggal ko lool te topp ko lool. Bi Maba agsee ci moom nag ba bëgg koo yóbbu, Maam Balla da koo dogal ngànt, xamal ko ne mënta dem ndax day mag. Te bi Maba di ñëw ci moom, mi ngi ànd ak doomam Maam Mor Anta Sali mi way juru sëriñ bu mag bi tey sëriñam ci xam-xam, ndax booba daa njëkk jël Maam Mor soog a ànd ak moom ngay ca Maam Balla radiyallahu taala anhum. Sëñ Basiiru nee na jamono jii nag sëriñ bu mag bi moom ma nga woon Jolof ca maamam Tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne mooy nijaayu Soxna Jaara Buso tey doomi bàyyi Maam Mor Anta Sali. Mu ne sëriñ bu mag bi moo ma waxal boppam ne ma at mi ñu ma wàccee, maanaam fi gone di tollu bañ feral ko lay wax. Sëñ Basiiru mu ne sëriñ bi nee na ko ci at moomu ci la ko way juróom Maam Mor Anta Sali yóbbu ca Tafsir Mbàkke Ndumbe. Fekk jamono yooya ña nga woon Njaakan moom Maam Mor Anta Sali ak waa këram, muy ginnaaw bi ñu toxoo Mbàkke Bawol gi nga xam ne fa la sëriñ bu mag bi gënee àdduna. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na foofa nag fa la sëriñ bu mag bi nekk ak maamam jooju tey bàyyub taxam, ba ni mu tollee ci dal jàng, mu tàmbalee ci moom jàng alxuraan ba ni mu mokkalee alxuraan ci moom. Ginnaaw bi ci la Tafsir Mbàkke Ndumbe wuyu ji boroomam, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu nekkoon nit ku baax, di boroom xam-xam, di ko amoon diine. Mu ne te moom sax de ku ñuy rafet njortu la ci moom, ndax gaat nga gu rafet gi mu fi bàyyi bi muy faatu. Te nee na gaat nga gu rafet nag lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon la. Lii gaat nga gu rafet gi ci Tafsir Mbàkke Ndumbe nag mooy moom Tafsir bi muy faatu da koo fekk mu doon bind ab kaamil boo xam ne ba muy bind kaamil ba da koo def ñaari xaaj, ndax booba da doon bañ kaamil bi yeex, moo tax xaaj bu njëkk bi mu tàmbalee ko ci kaw, xaajum ñaareel bi it mu tàmbalee ko ci xaajub suuf bi. Su ko defee bu bindee aw xët ci xaaj bu njëkk bi da koy bàyyi mu fend, mu daal di ko fay bàyyi dem ci xaajum ñaareel ba bind weneen xët, moom it bu noppee mu weer ko bàyyi ko mu fendi, demaat ci xaaj bu njëkk ba, nga xam ne noonu la ko jàppoo woon. Ci diggante boobu nag ci la Tafsir Mbàkke Ndumbe wuy ji boroomam. Kaamil ba mu doon bind, xaaj bu njëkk ba mi ngi tolloon ci saaru Ali Imran fi sunu borom di wax naan: wa amma allazina byadat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun. Mu ne ñi seeni xar kanam di leer ëllëg ci yërmande Yàlla la ñuy sax ca àjjana. Xaajum ñaareel ba it aaye ba ca Tafsir Mbàkke Ndumbe mujjee bind mooy fi sunu borom di wax ci suuratul Furxaan naan: asxaabul jannati yawma izin xayru mustaqarran wa ahsanu maqilan. Mu ne bu keroog bis pencee waa àjjana de ñooy ñi fa gën le ab saxuwaay te dàqale fa ak kendal. Yàlla na Yàlla dëgëral gaat nga gii ci moom te yërëm ko yërmande ju yaatu te fay ko aw yiw. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ginnaaw bi Tafsir Mbàkke Ndumbe nelawee nag ci la Sëriñ Tuubaa mujj dem ci nijaayam Sëriñ Mbusoobe mi nga xam ne imaam ju mag la woon, di boroom xam-xam, di ko boole ak sell ak yiw, di jàmbaar lool te am kóolute lool, ni ko waykat ba waxee rek ne: jamaa shajaata wal xuduuca li rabbihi maa axsana al mihraaba fil mihraabi. Nee na sëñ Mbusoobe de da doon ko boole ak njàmbaar akuk toroxlul boroomam, te jàmbaari xare ju doon imaam de dara gënu koo rafet. Mu ne foofa ca sëriñ Mbusoobe nag fa la sëriñ bi nekkoon ba ni mbir yi wëlbatikoo ci congum Maba Jaxu Ba mi nga xam ne ci la notee Jolof, dajale ci jullit ñépp ñu dëkk ak moom ca Saalum ni ma la ko waxee woon. Nee na bi mu dajalee sëriñ si nag da leen a digaloon ñu tànn kenn ci seen biir koo xam ne sarti mufti dana daje ci moom ak mën a doxal mbir ak laabiire, su ko defee kooka nekk seen jiit.
Ba mu leen ko waxee it, ñoom ñépp ñu ne cell, kenn nanguwutoon wax kenn ci ñoom. Ci la leen Maba gaaralee sëñ Busoobe ne leen: ku mel ne sëñ Busoobe de, bu ngeen ci dëppoo yéen ñépp, jàpp naa ne lii ma bëgg dina ko man. Bi mu ko waxee rek, ñoom ñépp ñu daldi cay d'accord ànd ca ak moom te gërëm loo ko lool. Ci lañ jëli sëñ Busoobe mu dem Saalum, mu fekkante fa ak moroomi sëriñam yi woon ci réew mi yépp. Saalum googu nag nekk nañ fa ay at ca Maba. Ci diir boobu Maba ngi xeex ak waa Kajoor ba not leen, ndax Yàlla da koo defaloon tawféex, indil ko Lat Joor Jóob mu ànd ak moom. Ginnaaw bi nga xamee ne tubaab bi dàq na Lat Joor ci ba mu bëggee not Kajoor gi nga xam ne moomeeluk ay maamam la woon, te booba ka ñuy wax Maajooja Faal moo yilifoon Kajoor. Waaye Lat Joor nag moom dafa jàppoon ne moo gën a yelloo doon dammeel ca Kajoor, ndax néeg bi mu bokk yilif nañ Kajoor lu jege 140 at. Maajoojo it gëmoon na ne moo gën a yelloo ndammeel gi, ndax moom it seenub néeg mooy ñi sant Faal naka jekk dañoo bokkoon ci néeg yi daan yilif Bawol ak Kajoor, te ñoo gën a yàgg fuuf ci nguur gi, te ñoo njëkk ci nguur gi, ñoo ci mujj it ci kilifteefu Kajoor ak Bawol. Ndax ñaari dëkk yooyu di Kajoor ak Bawol dañuy ñaari dëkk yoo xam ne seeni aada dafa jege lool, seeni dëkkandoo it jaxasoo lool, ba mujj sax muy benn dëkk ci dëkki wolof yi. Bi Lat Joor jógee nag ngir jaamaarloo ak Maajoojo moomu, mbooloo mu baree baree bari dañoo àndoon ak moom, ndax booba nguur gi jóge na ci seen loxo waaye yàggul dara. Loolu sax tax na Lat Joor gañe ne Maajoojo ay yoon yoon, ba mujj gi Maajoojo dem sàkku ndimbal ci tubaab yi, ñu ànd ak moom xeex Lat Joor ba niñ ko génnee Kajoor mu dem Saalum. Nee na bi Lat Joor duggee Saalum rek, Maba Jaxu dafa yebal ay ndaw ñu gàttandu ko. Bi ñëwee ñu xamal ko ne ko Maba kat nee na du la nangul mukk yaag ñi nga àndal li feek du dangeen a jébbalu ànd ak moom. Biñ leen waxee loolu, ñoom it ñu xam ne pexe amul, ci lañ nangoo jébbalu ñoom ñépp ànd ak Maba, mu fat leen ci ay dëkkam. État bi mu yoroon it dooleem gën a yokk. Mu ne te Lat Joor mii it njébbalam gii mu jébbalu ci Maba mujj gu baax rekk la ko jural, ndax ca lislaam joojee ca la mujj sax dàkk, te mbooloo mu baree bari it tuub nañ ci ak tuubam, te Yàlla jox na ko it ci jàmm nguurug dëkk ay maamam ca na mu ko bëggee woon. Kon Yàlla na ko Yàlla fay aw yiw. Nee na ci seen dajaloo bii nag fa Saalum, fa la ngir ya fa nekkoon yu bari xamante, donte seeni dëkkuwaay sore woon na sax. Kilifa yu bari it li leen Yàlla may tàmbalee feeñ foofu. Foofu la lañ gisee ne Maam Mor Anta Sali moo leen raw lool ci rafetuk jàngale ak feq bu wér akuk dëggu, ba mujj sax këram doonoon dajekaayu mbooloo yépp ñiy sàkku xam-xam ak ñiy leerlu ci seen diine. Lat Joor Jóob it soppoon ko lool ba jox ko boppam, doyloo ko ci diineem ci lépp, ba mujj gi sax Lat Joor may ko ab jigéenam. Seenu xaritoo gën faa dëgër lool. Jamono yi yépp nag Maba moom mi ngi tolloon ci digg dooleem ba ni ko Yàlla xiiree ci mu song Siin, ndax booba Siin day dëkk bu tuuti te xeebu lool te xat lool. Loolu nag taxoon na Maba xaw a xeeb Siin cib xeex ba songu leen. Ak it booba tàmmagum tàmmoon a am ndam ci képp ku mu mas a jaamaar lool ci diggante Saalum ak Jolof. Ba noppi it armeeb Kajoor bi ak Lat Joor mi ko jiite, ñoom ñépp ñu ngi ci kilifteefam. Loolu lépp nag taxoon na mu jàpp ne Siin moom du ko doy am xëy. Mu daldi xëy rek nag songu leen ci mbooloo moo xam ne Siin àttanu ko te yelloowuñ ko sax. Te Maba it armée bi mu àndal ak li ñuy bari bari desee woon nañoo nosu. Soldaar si it waajaluñ leen waajtaay wa war. Mu ne te booba Siin nag moom ñoom ñépp dañoo waaj ba jekk, fas yéene dee ba jeex tàkk, ak fu geer bi mën a yam rek dinañ ko dékku. Fas yéene xeexit ba seen noo gu mujj ca ka ca mujj ca ñoom. Ñu dëppoo it ci ne kenn du war, kenn du dellu ginnaaw, te kenn du génnee seeni mbóot, te kenn du nangu raj yi muy agent secret yi di leen rax. Lii lépp nag ngir aar seenum réew ak bëgg ko. Nee na bi Maba agsee Siin, mi ngi ànd ak mbooloo mu bari, bari kàttan lool, waaye nag ci lu dul ak nosu. Maba dafa daal di jiitu rek, armée bi topp ci ginnaawam. Moom daal nee na amuñ lu may jekki-jekki rek kënu yi di riir ak di tàkk ci seen kaw. Gawar ya ko doon aar tàmbalee rot ci suuf, mel ne meññet wu wow bu ko ngelaw li gësamee ne muy rotee, noonu lañ doon daanoo. Nee na ñu jekki-jekki rek gis seen kilifa gi di Maba Jaxu, jam-jam yi bari ci moom lool ba yaram wi fépp di nàcc. Bi mu demee ba mu wóor ko ne day faatu nag moom Maba, te xelam xalaatul mukk di daw wala muy dellu ginnaaw, ci la gën a làbbali aw fasam, gën a jañ boppam ak doole ba ni mu daanoo, te delluwul ginnaaw mukk. Nee na bi mu daanoo nag ba toll ci sukkuraat, am na sax kenn ci ay xaritam ku bokkoon ci njiiti xare bi ku ñëw ba ci moom ngir bëgg koo jublul xibla, waaye Maba dafa lànk, junj ko ne ko na ko bàyyi noonu. Lool nag lam ci jublu woon mooy Da doon bañ ñuy foog lenn luy nuru daw xare luy jóge ci moom, ndax bu ko jubbanti woon jëmale ko feneen rek, kon su boobaa kanamam dina mooy xare bi. Moo tax mu bañoon ne ko na ko bàyyi noonu. Kon ci noonu ci la Maba Jaxu wuy ji boroomam, armée ba it daldi daw, waa Siin dellu ca seenub dëkk. Nee na ña wuutoon Maba nag, ñoom ñu des Saalum di wattu dëkk yam fa jotoon a ubbi.
محمد خير جميع كوني وكان لي بالله خير كوني. محمد خير جميع كوني.